Trump nee na guddik tey jii nar naa def njombe loo xam ne bu sañoon du ko def, waaye boo wëttuwul dana ko def, ndax ab civilisation bu lëmm la nar a far ci kaw suuf. Moom Donald Trump, jamono ji la ko wax tey jii ci talaata ji 7 avril 2026. Waxoon naa leen Trump moom bala moo def faaw mu wax, wala boog mu wax lii def la ca des. En tout cas bi 13 heures wala boog di waaj a jot 13 heures wala 13 heures bi mu waaj a jot la daal di publier ci benn ci pasam yi, wax ne daal moom Donald Trump tey jii ci guddi dana def loo xamee ni dana soppi xar kanamu àddina ba faww. Te it maanaam civilisation bu lëmm nar na ko far ci kaw suuf. Iran lay junju. Xam ngeen ni Iran dafa bokkoon ci empire yi gën a rëy ci kaw suuf ci ab jamonoom, yàgg lool ay junni junni at. Ba tey it daanaka réew mu màgg la, am ay mandarga ak ay souvenir yoo xamante ni àddina du ko fàtte. Moom lay junj ne tey daal boo wëttuwul ci guddik tey jii dana far réewum Iran ci maanaam àddina ba la mu waxoon ne dana ko delloo ci jamonoy maam, jamonoy xeer, nga xamee ni bu ca jógee kenn dootu fa mën a jariñoo dara, kenn dootu fa mën a dëkk, wala bokk danañ dellu gannaaw ba ay fukki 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 at la ñuy tabaxaat seen réew. Moom Donald Trump nee na boo wëttuwul dana ko def guddik tey jii ci talaata ji 7 avril 2026. Nee na nag bëggu ko, waaye fii guddi lépp dana leer. Kon boog Donald Trump, fii guddi yi ngi lay xaar lu xew. Guddik tey jii nar naa def loo xam ni moo nar a soppi xar kanamu àddina ba faw. Bëgguma ko woon a def nag, waaye boo watuwul faaw ma def ko. Nañu bàyyi fii ak guddi ba xam danaa ko defam déet. Lii la Donald Trump bind ci paasam léegi jamono ji may wax ak yéen, bi une heure di jot, ñi ngi ci talaata 7 avril 2026. Moom Donald Trump day nee na tey jii ci guddi civilisation bu garaaw bu yàgg ci àddina la nara effacé ci kaw suuf. Iran lay junj. Xam ngeen ni Iran dafa am civilisation boo xamee ni bu yàgg la, depuis ay junni junni at laata l'islam, mu bokkoon ci empire yi gën a rëy ci àddina. Nee na civilisation boobu la nara far tey ci kaw suuf. Nee na nag lu ko metti la, ndax bëggul woon mu am, waaye ni situation yi di demee nii daal, soo wëttuwul dana am, ndax nee na guddi tey jii ci talaata ji nar naa def njombe loo xamee ni réewum Iran moom dana ko far ci cartographie, maanaam daal kenn du tuddati réewum Iran. La mu waxoon ne réewum Iran dana ko delloo jamonoy maam ca jamonoy xeer, nga xamante ni bu ca paree daal dara lu nit mën a dëkkee wala lu nit mën a jariñoo du fa nekk. Donald Trump nee na boo wëttuwul dana xew tey jii ci guddi guddi talaata ji. Nañu yónni yàgg yàgg sax duñ ko yónneeti, nañu yónni fii ak ngoon rek xool lan la Donald Trump di. Ñu bari ci ñun jàpp nañ ne Donald Trump li mu wax du ko def, maanaam li muy menacé Iran yi du ko def. Gars yi, attention, Donald Trump mën na ko def de, te man loolu laay tiit, Donald Trump def ko. Donald Trump dof la, Yàlla xam na ni mën na koo def. Te li gën a doy waar mooy Donald Trump nekkul ne bu fekkoon maanaam moom Donald Trump rek la, mën na koo bañ a def, waaye man dama gëm ni ki naan ko defal muy Benjamin Netanyahu ak lobby israélien yi, maanaam Iran ñu def ko ab dóom du dara ci ñoom. Rey maanaam waa iranien yi ñëpp, 90 millions yi, loolu du dara ci ñoom, du dara. Te gis nga li may ragal ni waa Iran ci jëmmi boppam moom la ñuy ragal. Waa Iran ñoom ragal nañ ni Benjamin kii Donald Trump mën na faa dóor nucléaire, mën naa bañ a doon nucléaire yu nganda yooyu yoo xamante ni day faagaagal àddina bi, non, mais mën naa utiliser benn arme boo xam ne àddina bi dañuy tere ku ko utiliser, comme ay arme phosphore, affaire yooyu daal, nga xam ne bu ko dóoree dana yàq maximum possible ci ay infrastructure, dana rey maximum possible ci ay doomi aadama. Bu ko defee nag guerre bi yam ci xalaatam laay wax di ci xalaatu Donald Trump. Te boobaa guerre bi mën na fa bañ a yam, mën naa gën a dégénérer, yegg foo xamee ni kenn du ko mën a téye. Moo tax man, par rapport ak li nit ñi di xalaat, jàpp ne Donald Trump day wax nii rek di sànni, man dama am tiitaange ne Donald Trump lii muy menacé nii mën naa dem ba def ko, et c'est la catastrophe. Laal mustaan, Yàlla na Yàlla def jàmm. Wax leen ma seen xalaat ci ñett yi, ban la ci Donald Trump di def? Ndax Donald Trump tey jii dafay attaquer réewu Iran comme na mu ko digee woon, bombardé ko, rukk ko ba mu nooy, Benn, wala boog Donald Trump day wax waxeet comme nam ko daan defee, jékki-jékki ne génn naa ca wala nangam ak nangam, wala boog négociation yi entre Iran ak Amérique day dal di aboutir, maanaam day dal di am, dégg nga, day fruit, day kii daal, day najaax. Bu ko defee guerre bi daal di fa yem. Ñett yi, lan mooy ci seen xalaat? Man moom dama tiit, dama tiit parce que jopp naa ni Amérique boo wëttuwul mën naa def njombe. Dinaa leen wax sama xalaat léegi. Ñu bari ci ñun dañoo jàpp ne Donald Trump day wax rek waaye du def dara. Li muy tëkku Iran yi naan ko tey jii ci talaata ji 7 avril, boo sukkul jébbalu wala nga ubbi détroit de Hormuz, dinaa def dëkk bi ab doo. Jàpp nañu Donald Trump day wax rek waaye du def dara. Man jàpp ma loolu. Man dama tiit, maa tiit ne Donald Trump mën naa def lu mu wax et puis mën naa def le pire. Gis nga, Donald Trump bu fekkoon xalaatu boppam rek lay doxee en tant que businessman, guerre bi sax du ci dugg, waxoon naa leen ko. Mais Donald Trump, lobby maanaam israéliens yi dañ koo ëpp doole, daanaka ñooy gouverner. Saay-saay bu bon bi Benjamin Netanyahu daf koo ëpp doole, daanaka mën nga ni moo nekk ci xelu Trump bi ci genre yi quoi. Waxuma politique américaine, xam nga mooy loolu, mais lobby yu mel ni ay AIPAC yooyu, c'était lobby yoo xam ne dañoo dangereux te xolal sañ nañoo def lu ne ci àddina bi ngir intérêt Israël. Est-ce que xam ngeen ni may xalaatee nii am tiitaange gii, maanaam même iranien yi même tiitaange la ñu am. Maa ngi dégg sànq benn kii di wax ne ci télévision Iran ñi ngi ciy waxtaan ne Donald Trump mën naa utiliser arme nucléaire dóor ko Iran. Pas nucléaire yu ngande yi nga xam ne mën naa tukkil àddina, mais ay arme yoo xam ne maanaam droit international daf koy tere ku ko utiliser ci guerre. Nga xam ne arme boo xam ne bu ko dóoree dana yàq maximum possible ci ay infrastructure, dana rey maximum possible ci ay doomi aadama. Mën na koo dóor, on sait jamais. Déglu leen li mu wax, nee na civilisation bu lëmm la nar a éliminer tey ci guddi gi, civilisation boo xam ne bu doon nit la ñu ne da koy rey définitivement te dootul dundati. Wuute naag yéen xalaat, Yàlla na ngeen am dëgg, waaye Donald Trump mi dof la.
Mardi de tous les dangers, mbokk yi, foofu ca diwaanu Iran, mbokk yi, l'heure est très très grave. Képp koo xamante ni mën nga ñaan, jëlal sa kurus nga ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni moo di les Iraniens, Yàlla may la li nga xamante ni moo di ndam, mais aar leen aussi ci li nga xamante ni moo di pexe Donald Trump. Ndax tey bu ñu moytul, mbokk yi, dinañu gis loo xamante ni mësuñu ko gis, ndax Donald Trump def na ay menaces yu doy waar jëmee ko ci kooku ñu naan ko mën naa ne Iran. Mbokk yi, dina ci ñëw léegi-léegi, mais bala ma cee jóg, dina am ñaan yoo xam ne dinaa ko joxe ngir képp koo xamante ni mën nga ko rek nga defal ko ñi nga xamante ni moo di les Iraniens. Képp ku ko man, na nga jël sa kurus nga daal di zikkar li nga xamante ni moo di aay yi ma lay waaj a wax: Kullama awqadu naaran lil harbi atfa Allahu, kullama awqadu naaran lil harbi atfa Allahu. Képp ku ko mën, na nga ko def 66 fois. Boo paree nga jëlaat sa kurus nga wax fa qutia daabirul qawmi lazina zalamu, nga def ko 111 fois. Nga yéene yool bi iranien, Yàlla musal leen ci li nga xamante ni moo di pexe noonu. Mbokk yi, Donald Trump li mu xam ne, mbokk yi, nee na tey ci guddi lépp luy pont, lépp luy centrale électrique foofu ca diwaanu Iran dinañu ko détruire. Déjà sax am na sax quelques ponts yoo xam ne jot nañ ko détruire foofu ca diwaanu Iran. Ñu mën cee lim fi nga xamante ni moo di île di Kharg. Déjà am na ay missiles yoo xam ne moment bii may wax yéen ma nga fay daal di wàcc, mbokk yi. Kon ngeen xam ne tey moom bés la boo xamante ni moom l'histoire retiendra, bés la boo xamante ni monde bi dootu ko fàtte. Ndax Trump li mu daal di xamle mooy Iran benn civilisation la boo xamante ni bu ñu moytuwul tey civilisation boobu yëpp dina disparaître. Donc menace yooyu la def jëmee ko ci kooku ñu naan ko mën naa ne Iran, mbokk yi. Kon nag bu kenn xeeb sa ñaan, lépp lu waaye mën a ñaan rek na ko ñaan Yàlla ba Yàlla daal di gàntal li nga xamante ni moo di pexeem noon bi. Yaa ngeen jëf.